Mbokk yi, asalaamaaleykum. Ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp. Xam naa ni kàddu yi mun naa bañ a gudd torop. Di remercier docteur Babacar Diop ak FDS ci seet si gi ñu seet si tey ak yëg-yëg bi ñu am ci ñun ba tax ñu ñuy boole ci seen yitte. FDS nag dafa di kuréel goo xam ne bëri na lu ñu bokk ak ñoom. Dafa di kuréel goo xam ne nuru na trop ak Pastef, Pastef nuru na trop ak FDS. Naam, lenn ci FDS, particulièrement ki ko jiite, mën nañu wax ni moo ñu jiitu ci langue politique bi, waaye ñoo bokk génération muy benn, bokk yëg-yëg ak gis-gis ci réew mi. Moo tax du surprise su dee ku mel ni Mamadou Dia boole nañu, di référence ci ñun, di référence ci ñoom. Waaye it ñoo bokk ci wàllu doxalin, ni ñu gisee ni nii la ñu war a doxalee politique ci Sénégal. Kon jàpp naa ni suñu bopp la ñu dalal fii tey ci waxtaan goo xam ne waxtaanu déglu la d'abord pour gën a xam li wundu mbir mi, waaye waxtaanu apporter suñu soutien inconditionnel à nos amis du FDS. Donc damay commencer par féliciter waa FDS parce que li ñu def dafa am solo. Man dama jàpp ni ñun ñëpp dañ leen waroon féliciter parce que dañoo dem ba war a taxawal kuréel parti politique, ñu def effort de recherche parce que loolu daf ci am solo. Effort de recherche boo xam ne dañoo dem seet ci suñu histoire, ci suñu aada, dem creuser fu xóot a xóot pour tànn ci loo xam ne dinañu delloo ci suñu bopp. Loolu dafa am solo parce que jàpp naa ni bu ñu jëloon benn tur rekk ci nasaraan, coow li lépp du am. Waaye dañoo def effort de recherche, dem génne loo xam ne valeur la ci ñun ñépp nag, ñun ñépp, parce que dañoo am ci suñu histoire loo xam ne dañ koo yaroo, màggee ko. Damay wax Sénégal, en tout cas sénégalais, suñuy maam amul ku leen gën a théoriser ay valeur: jom, fulla, fayda, fit, kóllëre, teranga, leneen ak leneen. Amul ku ñu ko gën a théoriser ci histoire àdduna, gëw ma ko. Waaye est-ce que tey ñun ñii nga xam ne ñooy seeni sët, seeni sëtaat, ñoo ngi koy dund ak ñoo ngi koy dundal? Question boobu kenn ku ne ci ñun mën na cee tontu. Bokk nag ci ñu koy dundalee mooy ku toll ba war a sanc loo xam ne lu ñëpp war a xam la. Naam, mun nga jël lenn ci nasaraan, waaye góorgóorlu dem seet ci suñu cosaan, suñu aada, suñu histoire, loo xam ne mun na koo màndargal. Nun de biñ ci tollee noonu lañ defoon ba looloo andi Pastef, ndax Pastef du tubaab. Te ba ñuy tànn dañoo njëkk a xalaat ba taxawal Pastef, doog a xool nag benn lettre bu nekk lan lañ ko mën a màndargaal ci nasaraan luy symboliser suñu combat. Looloo andi patriote bu njëkk ba sénégalais du Sénégal, léegi patriote africain du Sénégal pour le travail, l'éthique et la fraternité. Bu nekk nag di valeur bu am solo boo xam ne dafa bokk ci suñu combat. Waaye balaa ñuy tànn, balaa ñuy dérouler ci français, dañoo njëkk a ut ab baat boo xam ne jàpp nañ ni baat bu am solo la, boo xam ne soit ci suñu cosaan, suñu aada, wala ci li muy signifier, dafa di baat boo xam ne koo ko wax rek war na am lu mu def ci moom ci lu jëm ci lu baax. Ñoom loolu la ñu def ba génne nag baat bu am solo boobu di Guelwaar. Kon ñun dañ leen di féliciter ci effort boobu, ndax Du baat boo xam ne dafa renvoyer à une logique politicienne strictement, mooy nu may def rek ba jël nguur gi rek. Du baat boo xam ne day renvoyer ci loolu rek, mais baat la boo xam ne daf ñu bëgg a renvoyer à des valeurs très fortes yoo xam ne ay benn xeetu nit ci société bi boo xam ne mënoo ko askanale ci waaso bi wala ci waaso bële. Moom wax na ko léegi, dama ko doon tooñ ne ko Babacar am na ethnie bu bees Sénégal, waaye ethnie boobu liy jafe-jafe mooy munoo joxoñ kenn ne kii mooy gelwaar bi. Saal bi de fii wóor na ma soosee ngi fi, joolaa ngi fi, olof a ngi fi, séeréer a ngi fi, pël a ngi fi, mankaañ ñépp a ngi fi. Waaye soo ne woon gelwaar Sénégal, kan la ñu mën a joxoñ ne kii mooy gelwaar? Ñun ñëpp ñooy dajee ni ñun ñëpp gelwaar lañu, parce que valeur la, du ethnie. Kenn du nangu ñu génne la ci gelwaar yi. Fii am na parti yoo xam ne nañu ay républicain lañu, mais est-ce que am na ku nekk fii koo xam di nga nangu ñu ne la yow doo républicain? Am na parti yoo xam ne nañ démocrate lañu, est-ce que am na ku fii nangu ñu ne ko doo démocrate? Am na parti yoo xam ne nañ patriote lañu, est-ce que fii ci salle bi dina am ku nangu ñu ne ko yow doo patriote? Kon su ñu ne woon gelwaar, ku xam signification bi rek yaa njëkk a fëgg sa dënn ne man gelwaar la. Kenn mënu koo askanele benn xeet kese ci biir réew mi wala benn waaso. Moo tax c'est ridicule. Il faut que ñi ñu jàkkaar lool wax ñu ban waaso mooy gelwaar ak fan la ñu nekk ci Sénégal ak ñaata lañu ci lim, nuñ mel. Il faut ñu wax ñu ko, parce que man maa ngi doog a dégg nag ethnie bu tudd gelwaar au Sénégal, maa ngi koy doog a dégg. Kon ñu ngi leen di féliciter ci effort boobu, di leen wax ni di ngeen am suñu soutien total et absolu dans cette lutte, parce que dafa am yoo xam ne xeexu principe la. Mënoon nañ ne lii waruñoo tardel, ñoom mënoon nañ ne lii waruñoo tardel, kon nañu bàyyi gelwaar bi rek, ñu jox ñu suñu récépissé léegi ñu dem defi suñu politique. Mais dafa am xeex yoo xam ne c'est des combats de principe te dafa am solo, parce que benn benn yooyu ngay bàyyi mooy tax nit ki gën a mën a dëkk ci li ñuy wax abus de pouvoir, mooy jaay doole gu tegul ci yoon. Jaay doole gu tegul ci yoon nag mooy li ñu gën a mën a màndargale nguur gi fi ne. Nguur goo xam ne suba ba ngoon jot yow waroo tudd nii, nii nga war a tudd. Gëm naa ni Sénégal nañ dem ba nit dina am doom tuddee ko ma xujja, ñu ne ko déedéet, ma xujja moom amoo droit tuddee ko fi, foog mu tudd rek Macky wala Masal wala xawma lan, foofu lañ jëm. Wala nit ne damay organiser wu, soxlawu ma xaalis bu jóge ci bitim réew, soxlawu ma ay lobby yu ma jox, sénégalais yi ñu bëgg nañu dajal lu ñu am joxe, nga ne du fi amee, kenn du cotiser. Gëm naa dañ suñu logique woon nag dinañ dem ba ne daayira yi dootuñu cotiser, jàkka yi dootuñu cotiser, keneen dootul cotiser. Ay sénégalais yu daje bokk seeni mbir, seen statut ne les ressources du parti mu nga jóge exclusivement ci cotisation yi ak ci dons yi. Ñi ñi daje ne dañuy cotiser, nga ne kenn du fi cotiser, muy beneen abus de pouvoir. Wala nga xëy ne opposition dootul am Sénégal. Démocratie bu mel ni Sénégal nga xam ne balaa ñu am indépendance démocratie la woon, ñu doon wote, ay sénégalais doon jàmmarloo ci politique depuis jamono ñoom Galandou, histoire a ngi fi, ñoom Lamine Gueye ak Senghor, ñoom Galandou, Blaise Diagne, boobu amaguñu indépendance. Di dox di dox ba am indépendance, parti unique am fi, ñu dox dox dox, nit ñi xeex di xeex di xeex clandestinité ak yeneen ak yeneen, ba Senghor bi fi newoon xam ni loolu mënatul wéy, mu ubbi ne démocratie léegi, bien que c'était limité, ba mujj ñu nekk ci démocratie intégrale. Ab waay boo xam ne nee nañ ne après les indépendances daanaka amul benn combat ba mos a mënee sa àdduna dëgg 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 dëgg, ndax dangaa raam la ngaamu ci ay parti, ay appareil, cacher ton jeu ba ñu defar la, faxas la, génne la fa nga newoon, def la nit, def la directeur général, ministre, Ba ministre d'État, ba premier ministre, ba président Assemblée nationale. Ban combat la mëne tey fii dans les grands combats démocratiques de ce pays? Musul mëne combat. Situation am, Sénégalais yi bëggoon changement, tu étais le mieux embusqué, nga jël réew mi ne je vais réduire l'opposition à sa plus simple expression. Ñàkk humilité weesuwul loolu ak ñàkk xam-xam nag, ndax ku xam tuuti peuple sénégalais di nga xam ne du peuple bu ñuy tënk ba war a mun a am benn parti unique. Nga xam ne bi ñuy doog a jël indépendance, Senghor doole gi mu amoon teewul amoon na ñu ko doon xeex clandestinité, ñu leen di tëj kaso, di leen dàq seen liggéey, ñii di génn réew mi. Yow nga toog ba 21e siècle, 2012, nga ñëw taxaw naan je vais réduire l'opposition à sa plus simple expression. Bew weesuwul loolu. Moo tax loo ci gis, bu soobee Yàlla, il fera face à l'une des plus grandes forces d'opposition de l'histoire du Sénégal, parce que personne ne peut réduire les Sénégalais. Réduire l'opposition mooy réduire les Sénégalais. Le peuple sénégalais a besoin de contradiction, il a besoin de forces politiques qui s'opposent. Dafa soxla kuy jiite ak kuy nekk ci kujje gi naan ko d'accorduma. Loolu bis bu dañee ci réew mi, musiba la. Ñu war ko def nag de manière civilisée, waaye pour mu civiliser, il faut que acteurs yépp doon acteurs yu civilisés. Mais boo amee benn acteur boo xam ne nee na ku noyyi ma duma, mënul nekk lu civilisé. Te boo yaree yëkkati sa yat nag, boo yàggee yëkkati sa yat, di nga toll foo xam ne yat wi ci yow lay dal. Kon lii da ko benn illustration la rek ci lu ñu mën a lim ci li fi xew 2012 ak léegi. Tëjaate, génn ci réew mi, dàq ci liggéey, complot, lu ñu wax nga ne lii du fi amee, te yow ca jamono jooju say ñoñ lu leen neex ñu def. Ku ci randal alal réew mi sax ay milliards, rapport yaa ngi fi fees dell, ñu ne kenn du la laal parce que nag ci buur ba nga ne. Foog ngeen ni am réew nañ ko téye ci injustice. Bu tànn jotee nag, nga war a tànn ay nit laa wax, ay nit, nit ñu nite, parce que réew ay nit a koy yor. Gis nga, pouvoir, autorité, da nga koy confier nit, parce que ñi muy jëflanteel ay nit lañu. Mu war a jëflanteeg ñoom ci li ñu xam ñun ci rafetal, parce que balaa yat di dal, gis nga nit, premier élément bi tax nit jox la gëdd bi mu la war a jox, nit jox la respect bi mu la war a jox, nit jox la kilifte bi mu la war a jox, premier élément bi du yat. Premier élément mooy yow sa bopp nga doon exemple ci comportement bi ngay comporté wu, ba pare won ko ni lii li nga lu mën a nekk la te ci intérêt réew mi la. Mais bu dee simila ak saala rek nga ne nañu dóor, bu yàggee boo moytul nit ñi di wëlbatiku sa kaw. Moo tax loolu ki ko mën a def nag mooy ki nga xam ne nite na, jëlee ko ci yaram, jëlee ko ci formation, jëlee ko ci parcours am. Waaye bu dee yow dañ laa jiital ci réew, balaa ngay mën a tànn koy dénk ab cër rek, il faut mu doon safaanu lii ma wax. Il faut nga jël koo xam ne ambition am jaral na ko lu ne. Suñ ko ne woon jaayal sa waa kër yépp pour ambition, pour egg ci niveau bi, dina ko def. Nga jël ñooñu nag dénk leen ay responsabilité. Da ngay jël koo xam ne moom la ñu santoon ne ko liquider ma adversaire politique bi, mu liquider. Nga wëlbati ko ne yóbbu ko ci beneen responsabilité, ne ko liquider ma adversaire bële, mu liquider. Ñooñu ngay jël nag parce que ñooñu ñoo la arrangé, jël leen jox leen ay responsabilité. Lu tel ni ministère de l'Intérieur du caaxaan cim réew. Ministère amul ministère bu ko gën a stratégique, mais bu ko gën a dangereux ci équilibre réew. Ministère de l'Intérieur du lu ñuy politiquer. Ministère de l'Intérieur du lu ñuy politiquer. Kaaraange Sénégal la, stabilité Sénégal la. Ministère de l'Intérieur kenn du ko dénk ku ñorul, kenn du ko dénk ku ñorul. Waaye foog ni il faut un exécutant boo xam ne sans foi ni loi, koo xam ne amul benn vertu, moom nga koy jox pour soo ko nee tey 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 faagaagalal Abass Fall, mu dem faagaagal ko. Loolu ndax sa bopp la. Loolu moo ñu yóbbee ci lii yëpp ñuy dund.
Seet leen ci 2 weer yi ñu jóge, ñaata kilifa ci politique bi ak ci diine bi ñoo wax teg seen baaraam ci lii. Loolu musul am Sénégal. Waaye tey lay gën a am promotion nag, parce que loolu moo taxoon ñu teg ko fa. Waa ji dina kontaan te ne waa jaa ngi def liggéey bi, te xamul ni nag loolu mooy musibam. Ñiy wax nag ni réew kenn du ko yor ci doole ak jaay doole. Réew kenn du ko yor ci fitnaal nit ñi. Ku ko mës a def rek di àdduna di àdduna ba léegi, depuis ñoom Firawna ba ñoom Xadafi, ma génne ci sax Xadafi, waaye ba ci ñoom Saddam ak ñeneen ak ñeneen, gis nañ fi mu mujje. Te histoire nag moom boucle la. L'histoire, Yàlla dafa am nu mu bindee àdduna. Histoire day dox, mais ci même façon bi lay doxee. Les mêmes causes produisent les mêmes effets. Li taxoon démb ak barki démb lii am, bis bu dajewaatee loolu amat. Loolu mooy histoire. Amul lu ñuy recréer. Te ñi koy nax nag moom naan ko yow la, yaa fi ne, defal lii, bis bu mbir mi jeexee, te jeex na ba noppi, gën saa gudd 2024 mu jóge fi. Waaye ñooñu doon ko jay nag ñoo koy njëkk a woon gannaaw. Gis nañ ko fi 2000, gis nañ ko fi 2012. Tey ñan ñoo nekk fële? Ay ministre. Ñenn ñi de sax ñi ngi woon ci liste CREI yi su ma juumul. Ñiy jay buur naan ko yow a defal dóoral, bis bu mbir mi wëlbatikoo ñoo koy njëkk a wor. Dina wéet trop ak boppam. Moo tax nañu delloo ci seen xel. Gis nga Sénégalais yi, seen yitte fi mu ne nii du ay gelwaar ak ay Pastef ak ay. Soo jëlee sa énergie yépp nag ak sa temps yépp xool nooy faagagalee adversaire politique, munoo toppatoo yitte Sénégalais yi. Tey ñi ngi ci mbënd bi. Daaw ci nëngë si ñun ñëpp demoon nañ ci mbënd bi. Man ren dama am gàcce demaat ci mbënd mi. Ñu joxoon fi engagement bu ne. Tey ay famille entière a ngi tëmb ci ndox mi. Am na yoo xam ne boo ko gisee da ngay tim bool sax doo mën a lekk ndax yërëm ñooñu. Nit ndax mun na nekk ci condition yooyu. Jamono jooju ana président de la République? Ana président de la République? Sénégal, est-ce que amati na président? Ñemewul génn sax wax ma mu dem fa de, waaye ñemewul génn sax def déclaration massawu ñooñu. Waaye mi ngi yéeg ci avion bi mu jëndee 60 milliards, ay chasseurs suisses di ko escorter, ñu koy jëlal ay selfie. Xam nga loolu mooy narge sax le peuple. Jamono joo xam ne tey njëg yi amul produit booy jël te njëg gi yokkuwul, ba sénégalais amatuñu lu ñu lekk, mbir mi métti na. Ana président de la République? Ana président de la République? Est-ce que réew mi amati na président? Jamono joo xam ne génn nañ ci troisième vague boo xam ne ubboon na bopp ñépp, li fi jóge ci nit kenn xamul lu mu toll. Ana président de la République? Réew yi dox de, diggante def naa tugal ñi ngi woon seen quatrième vague, diggante bi muy door ak bi muy jeex, président de la République def na ñeenti allocution, sans compter nag émission yi mu def directement ci internet bi, nit ñi di poser seen question ñuy répondre. Sénégal, ana président de la République? Président de la République, foofu lañ la soxlee. Bi nit ñi nekkee ci guuta nga génn wax ak ñoom, parce que yaay général bi. Mais bu méttee rek nga daw tëju sa palais ak sa kër, kenn du la dégg. Bu affaire bi xawee baax nag nga génn di commencé waat nag taal fitna, seet kan ngay song. Loolu du président de la République. Je suis désolé sénégalais yi de vous le dire, amu leen président de la République. Jamono joo xam ne barki démb rek waxaat nañu diggante Ndar ak feneen ak feneen, ay nit ndaw yoo xam ne ndóol ak ñàkk liggéey ñoo tax ñu doon fexe pour dem tugal, dem bitim réew. Ñaata bakkan a ci rot? Ay nit lañu, duñu ay mala. Ana président de la République? Bi ñu génnee ci événement mars yi, ñaata emploi la fi promettre woon? Dajale xale yëpp jam ñaajo. Kan moo fi am liggéey? Kenn. Te du ko mus a mën a créer nag, parce que mënu ko, xamul fu ñuy jaar pour def ko, à part politique politicienne.
Nu may def ba falu wala ba faluwaat, nu may def ba liquider adversaire politique, amul beneen xam-xam bu mu am. Réew mi foofu la toll. Moo tax wax dëgg Yàlla nekk fii naan Guelwaar kan la déranger? Wax dëgg, Guelwaar kan la déranger? Est-ce que fii ci salle am na koo xam ne suñ ne woon parti bi Guelwaar la tudd déranger na la? Man mosuma gis li ba tax daal. Babacar, vous avez tout notre soutien. Lépp lu ngeen ci war a def, ñoo ngi koy ànd ak yéen. Illégalité moo tax ñemewuñoo bind. Man, je suis un haut fonctionnaire. ENAM li ñuy njëkk a jàngal, l'administration fonctionne par écrit. Administration day bind. Administration de tradition orale, du ay nit yu koy paasante de père à fils ñu naan histoire bi ñu la demoon. Administration day bind. Buñ ko bindee dafa war a tontu, te yoon dafa ne 4 weer lañ ko may pour mu tontu. Lan moo tax duñu tontu? Ñu bind. Kon ñu leen di féliciter, di leen encourager. Colloque bi ngeen di def tam am na solo, parce que au-delà de seen affaire bi dina permettre sax ñun ñu bari ñu ngi dégg Guelwaar, am nañ ci benn idée nii rek, mais ñu gën a dekkil valeur yu am solo yooyu, partager kook Sénégalais yi. Parce que li may faral di wax te foofu lay daanelee, bokk na ci suñu problème mooy ñàkk xam suñu histoire. Ñàkk xam suñu histoire moo tax Cheikh Anta Diop am solo. Chaque fois ma ne ndaw ñi na ngeen dem liiraat Cheikh Anta Diop, parce que suñu histoire, da nga wax léegi histoire générale du Sénégal, tome yëpp laa ut, mi ngi fii sama bureau ci suuf. Mais suñu histoire, booy waxtaan ak nit ñi, dafa mel ni dafa am fu mu commencé, te loolu da ngay am jafe-jafe dépasser époque médiévale. Waaye ñun dañoo am histoire depuis l'antiquité, même avant l'antiquité, la préhistoire et tout. Mais suñu jëlee depuis l'antiquité sax, mais kenn gënuñoo baax histoire. Te tant que delluñu suñu histoire en profondeur, dañuy continuer am complexe. Tubaab bi dafa xam histoire am, da lay wax 8 siècles, huit millénaires d'histoire. Chinois bi dafa xam histoire am. Bo chinois bu am 11 ans, boo ko waxee mu ne la ñun bi ñuy tabax la muraille de Chine, Europe ñi ngi woon ci lëndëm bi, kon ñun ñoo war a dominer àdduna. Mais fii koo fi wax da soo weesoo jamono ñoom Lat Joor ak yu demee noonu, am nañu jafe-jafe wax lan mooy suñu histoire. Te dañoo am histoire depuis l'Égypte antique ba tey ji, dañoo am histoire, te histoire bu rëy a rëy la. Kon yéen li ngeen di def nii, da ngeen def œuvre historique pour restaurer des valeurs. Ñu ngi leen ciy féliciter et vous aurez tout notre soutien. Donc en résumé en français, je remercie nos amis du FDS d'être passés.